Waa asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, seen mbokkum doomu aadama. Ñett yooyu nag bu ci nekk ak féetuwaayam. Seen mbokkum jullit, li tax moo ko mooy ñi ma bokkal doon ay jullit, ñi ma bokkandool jullit gi ñu doon ay jullit. Seen mbokkum taalibe nag ñi ma bokkandool doon ay taalibe. Seen mbokkum doomu aadama nag dama ko yóbbu ca maam aadama ak Awa ngir ñoo ko bokk. Wala xadd karam naa bànni aadama, bànni aadama nag kuy doomu aadama génnoo bànni aadama. Waaw, moo tax ñu ngi yeesalaat sunu nuyoog, sunu siyaare, sunu bëgg ak sunu cofeel, sunu gormaal ak suñu tatagal, suñu ndamoo ak suñu tiitaroo, suñu safoo. Suñu safoo nag ci mbooleem ñi saf ñuy safloo ci seenu saf te di leen ñaanal ak gën a saf ci doole maam Muudu Sa saf sap ak Yàlla ki xaside. Waaye delsiwaat ci ay kàddu, muy kàddu yu labiré, mooy dem ak ñëw. Dafa am ñaari kii yu ci nekk, ñaari point. Kiy dem xam naa bàyyut xel dem, waaye dem ci jëmmi boppam am na lu ne ci moom lu dul ngëneel, lu dul tawfeex, bëgg na loolee jóge ci moom dem, mooy dem gi. Bu demee nag bay ñëw, ñëw gi mooy li ngëneel ak li tawfeex, loolee la bëgg mu ñëw ci boppam ci saay rek, ci baatin, doole Maam Modou Sa Fall. Loolu mooy dem ak ñëw. Kon kiy dem ngir li ne ci moom te du ngëneel, bëgg na mu dem. Kii ñëw ndeysaan lay ngëneel di tawfeex, bëgg na mu ñëw ci moom. Kon dem ak ñëw ngi noonu. Kon nañuy dem ci lu baax tey ñëw ci lu baax. Moo defee lu baaxut ne ci ñun dem, lu baax nekkagut ci ñun ñëw. Bu ñëwee ci ñun tamit ñu nekk ak moom te nekkal ko ci ñim nekkut ci ñoom, ci doole maam Cheikh barki xasida yi. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, maa ngi kale fi kàddu yi ba yeneeni jotaay incha allah. Duñu tàyyi ak yéen, luñ ci tayee nag fas yéene nañ ko xippati, sóor ko, bàyyi ko mu baar mu ñor, ñu séddale ko jaamu Yàlla yi ñu xewloo ko. Jaa ngeen jëf, tawfiq.